Asalaamaaleykum mbokku internet Iba Kane TV yi, ñoo ngi fii kër le promoteur Pa Abdou Fall. Ñu fekk fii le grand promoteur aussi Fallou Ndiaye. Waaw, Fallou jóge ci affiche bu rëy, moom moo ubbi saison bi ren entre Jeex Jàmm ak Ibou Afia. Stade bi fees del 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 del. Donc mu nekkoon vraiment moment yu neex, première journée ñu ubbee ko nii. Fallou, nuyu naa la.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax. Yow mbégte ci dalal bi ñu dalal. Tey fi ñu fekk tey muy kër président Pape Fall.
Dëgg la.
Ci bisu Rasulullah. Seydina Mohamed. Ñu am fierté pour féete ko.
Dëgg la.
Am fierté pour ñëw féete ko.
Yow ah Fallou, moom Iba Kane TV ba léegi waxu sa goosi de.
Waaw, non, Iba Kane TV ñu ngi ci doon wax tey nag. Mais xaj na tey la ko suñu borom dogal.
Dëgg la.
Muy seen borom ne gis nañ jéego yi muy def. Yow ngay suñu grand, yaakaar nañ ne lépp loo dox rek, lépp loo ubbi rek.
Dëgg la.
Doxal day dox. Ndax am nga expérience bi, am nga gëm-gëm bi, xam nañ ne liggéeykat. Kon day ñaan Iba Kane TV dem ba nekk télévision mag ci réew mi. Dem ba nekk bokk télé yi gën a mag ci réew mi, gën cee riche, incha Allah.
Ñaata at nga def si arène bi?
Waaw, non, arène bi yaakaar naa def nañ ci 12 ans ba pare ñu def ci 3.
Ñaata at?
Bu ñu xoolee Ndiaye Production def na 15 ans de arène.
15 ans.
Def na ko ci làmb. Ndax boo xoolee Mbapat def nañ ci 3 ans. Def nañ ci làmb ji 12 ans. Kon boo calculé yëpp day nekk 15 ans yoo xam ne
Day nekk 15 ans. Am nga si expérience léegi de.
Waaw, non, ñu ngi jiim rek, xam nga làmb ki mënu koo jeexal.
Kenn mënu ko jeexal.
Da ngay jiim rek. Di jéem di def rek ndànk-ndànk. Waaye nag boo ne am naa expérience rek, day fekk dese nga lu bari. Dañuy jiim rek di góorgóorlu. Fexe expérience bi gën a yokk rek. Tout le temps dañuy luñ nekk rek dañuy gën a dañuy yokk ci beneen jàngat. Ndax buñ génn rek dañuy yokk ci beneen jàngat.
Beneen jàngat. Ko sax de dernière journée bi, ban jàngat nga si def?
Waaw, jàngat bi ñu ci def mooy comme ni ko ñëpp waxee rek. Xam nga ne ba ñi nga xam ne ñoo gérer làmb ak connaisseurs yi. Ne kat label bi di jaay production xëyatu di sa Iba Mar Diop. Ah, loolu jàngat bu rëy la ci ñun. Xam ne nit ñi ñu ñuy ñaax, nit ñi ñu ñuy sentir, ñu gëm nañ ñu. Te li am solo rek mooy booy liggéey doomu aadama yi gëm la. Te yaakaar naa Sénégalais yi gëm nañ ñu, amateurs yi gëm nañ ñu, ak lamb gëm nañ ñu. Loolu rek moom importance. Bu ñu xoolee journée bi jógee, yaakaar naa ci ñaari espoir yi nga xam ne bokk nañ ci gën a ndaw ci làmb. Ñu dem ba xaj ñu Iba Mar Diop ba li ci biti ëpp na ci biir. Kon sant Yàlla la. Dañuy war a gën a góorgóorluwaat nag. War a gën a xalaataat nag nan la ñuy demee ci yenn stade yu mag yi nga xam ne ñooy stade ndaw yi dañ koy bàyyi ak suñu rakk promoteur yi rek.
Histoire daal dina retenir ne yow yaa tax ñu tëj Iba Mar Diop.
Waaw, non, man maa ko tëj, maa ko tëj, loolu moom kenn waxatu ko.
Ah, yow yaa tax ñu tëj Iba Mar Diop ne dootu leen fa tëgg làmb.
Waaw, Iba Mar moom ñoo ko tëj, maa ko tëj le deux, tëj ko le deux.
Lañ de le deux.
Loolu nag la Yàlla dogal.
Loolu la Yàlla dogal.
Waaw, mais di masawu tamit ñi ci gaañu yëpp. Ak dogal ba fa am. Di masawu ñëpp, di masawu monde de la lutte. Di masawu famille Jeex Jàmm ak ay mbokkam ak ay magam seex. Vraiment boo ko ñoom tis bi di nax di ko métti lu baax. Ndax suñ sañoon loolu daal dañuy tëgg rek mu jeex.
Dëgg la.
Ñëpp dem ci jàmm, ñee di mën faa gën a sewaat. Di masawu tamit promoteur yi nga xam ne ñoo ko gën a tëgg. Ñu poussé lamb yóbbu ko arène nationale, dañ leen masawu bu baax ndax ñoom suñu frère lañ.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla li am gënaluñu te neexuñu. Mais nag Yàlla moom moo dogal loolu.
Ci stade bi nga gis ko mu fees dell, tiitaloo ba nga ñëwee gis stade bi fees dell, yow amoo woon tiitaange départ ba?
Amoo woon tiitaange ndax gëmoon naa loolu. C'est-à-dire même stade bi bi demoon nañ ba xaw a commencé patiner. Moo wóole ne leen non, affaire bi dañ ko gérer. Ndax ñu am nañ expérience bu Iba Mar, xam nañ ni ñu koy gérer. Te bu ñuy dugg ñi di génn rek na dem ba dina wàññi lu bare bare.
Dëgg la.
Mais nag vraiment sant Yàlla daal.
Sant Yàlla. Promoteur Pa Abdou Fall nee na lan ngay wax nii, mais man balaa moo wala balaa ñuy répondre Pa Abdou Fall, nan ngeen def ba décrocher Zarko Ada Fass, coow li bare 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 loolu, nan ngeen def ba décrocher affiche boobu?
Xam nga Ada Fass moom mës a génn suñu ay loxo. Ndax yaakaar naa début carrière am ba si fii. Ñun ñoo koy tëgg. Parce que boo xoolee carrière bu mu def 12 combats su ma juumut. Ñu tëgg presque 11 yëpp. Kon yaakaar naa ñu tëgg combat bi yëpp. Boo xoolee dernier combat rek lañ tëggul. Kon bu ñu tëggee combat Ada Fass wala jafe. Zarko nekk champion boo xam ne dafa am fu mu jóge woon ci làmb. Dafa nekkoon fu mu nekkoon bëgg a dellu si waat. Xoolul moroom, xoolul rakkam. Dafay xool xale yi nga xam ne ñoo gën a tàng ci arène bi. Mu jël leen pour bëgg leen a corriger.
Dëgg la.
Yaakaar naa ci la bëri mbay bi gi bëri jeg bàyyi ma ñoom. Ñëw day jël Ada Fass pour wane gën a ubbi boppam, pour wane ne ci làmb la bokk.
Ci làmb la bokk.
Kon combat bi naqaree organisé, du naqaree taxawal.
Du naqaree taxawal.
Dëgg la nag, ñi ko bëggoon bari na. Ndax franchement parler, ñun biñ koy waxaale ñeenti promoteur ñu ngi ci woon.
Ñeenti promoteur.
Ñoo ngi ci woon. Mais nag bu ci ne dëgg bëggee Dakar ku yëg daanu.
Ku yëg daanu.
Waaye ñeneen ñi dañuy toog xaar. Ndax nag Buñ soxlaa.
Day toog. Mais Fallou, est-ce que xam ngeen ne combat bi ëpp tension ci saison ren bi ngeen tëgg, loolu nan ngeen ko nar a waajalee? Combat bi ëpp tension, est-ce que xam nga ne supporter yaa ngi xeex, Ñaari mbërim duñu laale.
Waaw, mais loolu moom doo si sat kàttanu Yàlla. Dinañ fexe gérer ko.
Ngeen fexe gérer ko.
Ba nga xamante ne dinañ ci gis ay show yu garaaw. Signature contrat yu am solo. Fis fis yu jaaxal Sénégalais yi. Ndax dañuy changé, day bi yoon dëpp carte gi, leen la ñuy indi.
Leneen la ngeen di andi.
Dinañ créer ay innovation yoo xam ne dina jaaxal ñëpp. Ci côté Ada Fass Zarko. Ndax dañ ci liggéey liggéey boo xam ne yaakaar naa Sénégalais yi dañ xam ne nag vraiment ñii dañuy liggéey.
Tension bi am jaaxalu la te dara xewagul?
Non, tension bi du ñu mën a jaaxal. Ndax ñun maîtriser nañ loolu te miin nañ loolu. Ndax yaakaar nañ ne boo xoolee combat bi ñu jógee mooy Siteu Papa Sow moo ëppoon combat bi tension. Te géré woon nañ ko. Bañ dem ba ci pandaw gi suñ boobu ñëw ak dogalam. Yaakaar naa boobu moo ëppoon doole bii. Mais bii nag lamb plus la, ndax lamb Ndakaaru la. Ada Fass ne moom mooy borom Ndakaaru. Zarko ne moom mooy borom Ndakaaru. Comme ñoom ñaar ñëpp neen ñooy borom Ndakaaru nag, incha Allahu rabbi, le 15 janvier. Ci la ñu xam Ada Fass moom Ndakaaru. Wala Zarko moom Ndakaaru.
Moom Dakar.
Foofu lay leeree.
Day leer.
Le 15 incha Allah arène nationale.
Mais ku wax làmb boobu wax wàllu sécurité, loolu war commencé ngeen ci jël les devants wala?
Waaw, non, sécurité bi moom du doy incha Allah. Jàppal ne sécurité bi moom, bu ci kenn xalaat, bu ci am kenn xel, ndax lépp lu combat bi laaj, incha Allahu rabbi dañ ko def.
Ngeen ko def.
Ci kàttanu Yàlla, lépp lu combat bi laaj rek dañ ko ci def. Ci côté sécurité, ci côté yëpp nag, incha Allah.
Nu ngeen duyee woon Siteu Papa Sow, mun ngeen ko duyee si Ada Fass Zarko arène nationale, ngeen tëj ko rap?
Waaw, non, mais bii mooy gën a garaaw, ndax bii gëm naa ñi ne ci biti mooy ëpp ñi ne ci biir. Man loolu laa gëm, gëm boobu laa ci am.
Ñi nekk?
Ñii ne ci biti ñoo war a ëpp ñi ne ci biir. C'est-à-dire mooy dañuy wees tëj ko. Xam nga bu ñu nee ba ne ñi ne ci biti ñoo ëpp ñi ne ci biir. Kon mën nañ tëj sal ci kàttanu Yàlla. Combat bëgg nañ li ne ci biti mbedd mi ëpp li ne ci biir.
Dëgg la.
Incha Allah, ndax xam nañ dayoo mbëri tëgg, xam nañ seen capacité.
Waaw. Mais ku wax lam wax wàllu fair play, wàllu sportivité. Ah, loolu lan nga, ban appel nga siy lancé si Ada Fass ak Zarko?
Waaw, mais di wax gars yi, pas Ada Fass Zarko, lamb yëpp, di wax gars yi ñu gën a daal, ndax boo xoolee saison ren bi dafay nekk saison boo xam ne nii saison bu doy waar la.
Dëgg la.
Ndax ay combat jànq ñoo ci am, ay combat yu askan wi soxla moo ci am. Di wax ne nit ñi xam ne lépp lamb fo ak ree la. C'est-à-dire ndam li génnul Sénégal. Di wax bépp mbër, bépp fans club ñoo xam ne dañuy kaf, lamb kaf la, fo ak ree la. Ñu jàppe ko noonu, jëlee ko noonu ba nga xam ne ni bépp supporter buy ñëw arène nationale, nga indi fair play, indi discipline. Bu seen bëri daanatee tamit, ñu xool nan lañ wàcce ndànk, bañ a xëccoo, bañ a njëkkante. Wàcc ndànk, bañ a forcer ay porte, bañ a forcer benn mbir, wàcc ndànk dem ñibbi. Tubaab yi boo xoolee seen football yi mooy gën a feesu ci stade yi. Ndax ñoo ñëpp ay stade. Tubaab yi dañuy dem ba ay stade yoo xam ne day romb ay 50 000, ay 60 000, 70 000 ba 80 000 places.
Dëgg la.
Tey stade yooyu moo ëpp doole fuuf suñu stade yi. Boo xoolee match Royal buy daw, match Barça buy daw, match Liverpool ak City ak yëpp, stade day fees dell. Te pourtant nit ñi bu ñuy génn nañ génn ndànk, normalement dox ndànk ñibbi seen kër, te benn problème du am.
Dëgg la.
Sénégalais yi dañ jéem a roy ci ñoom, ñu jéem a xool nan la ñuy def ba nga xam te ne bu lamb bi jeexee nañ mën a génn ndànk, ku ne taal ndànk ñibbi, benn violence du am, benn coow du am.
Dëgg la.
Violence daal ñu ngi ñaan Yàlla mu bañ a am ren fenn ci làmb, nekk zéro violence.
Zéro.
Ñu mën a dugg ci saison bi ak jàmm, ñu génn ci ak jàmm.
Ku wax làmb wax dugg bii dafa nar a cher wala da ngeen ko nar a def billet yoo xam ne ku lu waay làmb poosam rek dugg?
Waaw, non, ñun suñuy billet mës a seer, ñun duñ seeral làmb.
Mës a seer.
Dañuy fexe ba amateur yi gis seen bopp, fans club yi gis seen bopp.
Waaw, loolu Dëgg la.
Te incha Allah nañ fexe ba amateur yi, fans club yëpp nañ gis seen làmb, dinañ gis seen bopp ci làmb ji kàttan.
Ah, mais xanaa di nga ma may exclusivité bi, drapeau bi kan la ngeen koy tuddee nag combat boobu?
Waaw, non, loolu moom.
Waaw, may leen ma ko nag, jour gàmmu lañ nekk. Drapeau bi ki koy tuddee, loolu la ñëpp di laaj fu mu toll nii.
Grand ñaan nga ñu may la.
Waaw.
Léegi bul ñaan leen nag.
Mais drapeau bi daf si am solo.
Waaw, mais di bientôt rek, du yàgg la incha Allah.
Ah, bientôt ngeen génnee ko.
Incha Allah rabbi.
Ah.
Du yàgg dara sax incha Allah.
Mais kooku si état bi la nekk wala si fan la nekk daal?
Mën naa ne fépp, Sénégal daal la dëkk.
Sénégal bii la dëkk.
Waaw, Sénégal la.
Ah, man daal vraiment, parce que combat boobu dafa rëy te xam naa ne ki ngeen ko nar a tuddee ku rëy la.
Waaw, mais noonu lay demee sax.
Noonu lay demee.
Xam nga lamb jooju, lamb la joo xamante ni àdduna moo koy xaar. Nee naa la lamb Ndakaaru la, te lamb jooju moo war a wone Ada Fass mooy borom Ndakaaru, soit Zarko mooy borom Ndakaaru. Ndax boo dégloo Zarko nee na moom mooy borom Ndakaaru. Ada Fass nga wax ko mooy la maay borom Ndakaaru. Mais ku daan kay ñu jox la Ndakaaru nga téye ko sa loxo.
Drapeau bi ku góor ngeen ko tuddee wala ku jigéen?
Mën naa nekk góor, mën naa nekk jigéen.
Cey Yàlla, mais Pape Abdou, ah, mais Fallou, jërëjëf.
Merci, kontaan.
Ñu joxante rendez-vous le 15 janvier.
Incha Allah.
Après dinaa jóg fii dem seeti Pape Abdou Fall, ñu waxtaan.
Amul benn.
Ah, mu wax ñu, xam nga, Ruq-ruqaan yeeg affaire yooyu si Zarko Ada Fass, parce que combat boobu dafa soxal Sénégalais yi.
Incha Allah. Amul benn problème.
Jërëjëf Fallou.
Merci.
Merci.
Kontaan.